Noonu nag xam naa tey moom di ngeen gën a kontaan bu ñu nuyoo ba noppi nag ci lañ leen nar a wax li nga xam ne moo leen nar a bégal, ndax non seulement jàkkaarloog man rek ak nii ma yànjee ak ni ma préparé pour bégalee leen ko, xam naa day neex ci seen xol. Waaye tamit ki ma ci nar a àndal tamit Sénégal dañ koo bëgg loolu yëpp ci kanam la ñu koy waxtaanee. Waaye bu leen fàtte ni rek dañuy àndandoog yéen nag ci émission spéciale Miroir Rismon Djizz. Xam naa d'ici semaine prochaine ngeen gis plateau yu bees yi, gis li nga xamante ne nii nag mooy yeneen logo, yeneen style, yeneen fem, ndax nee naa leen TFM dong la. Kon nag dañuy àndandoog yéen nag ci émission bi nga xamante ne tey ci lañ nar a taxaw teral ci ku ne, bégal ci ku ne, ku ne gis ci boppam. Mais laataa ñuy ñëw ci yooyu, dañuy daw rek ba Touba ziar nag suñu xalif général kuli murit Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, yokk fan wi lool, oyofal yen wi lool ci barki Serigne Bamba maamam. Di ziar nag kër kilifa diine yëpp, xalif général yi ci réew mi yëpp, xalif généraux yi, képp képp ku fi ne rek di kilifa ci réew mi, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal suñu borom yokk fan wi, bàyyi leen fi ba ca kanam ak kanam. Yéen ñi ñuy seetaan nag, ku ci nekk fa nga toog jot nga sa nuyoo, defe naa ci seen émission bi li nga xamante ne tey dañ leen ci fas yéene bégal. Dem nag di remercier ñi nga xam ne ñoom lañ àndal nag, ñoom Adja Ombaliko, ku ci mel ne Amel, dinañ ci ñëw ci kanam bu émission bi di waaj a jeex. Waaye bu leen fàtte nag ni tey dañ àndandoo ak yéen ci confinement bi nga xamante ne nii xam ngeen ni mbas mi génnagul ci réew mi, xam ngeen ni amaguñ dara loo xamante ne teg nañ ko ci suñuy loxo, wax ñu ko ni mi ngi wàññeeku sax déggaguñ ko. Moo tax nag confiné wu leen, gën leen a toog ci seen kër, bàyyi seen xel ci li nga xamante ne mooy mbas mi. TFM nag ne du leen bàyyi noonu, parce que ay macha Allah ay kilifa ngeen nag, toog yor seeni kër, yor seeni njaboot, lu ne war leen. Moo tax TFM ànd ceeg yéen di ci jàpp nag. Ba tax na tey ku woote, bu fekkee da nga am ay problème, yaa xam ban problème nga am, boo ma ko waxee TFM dina ci jàpp. Lu ci mel ne fay location, lu ci mel ni dépense, waaye lu ci mel ni ravitaillement. Waaye tamit bu leen fàtte ni niñ daan def ak yéen di yëkkati suñu xaalis di leen ko may yéen ñi nga xam ne yéenay jàkkaarloog ñun chaque jour di ñu woo. Bu leen fàtte ni ku ci dugg rek sa wërsëg mi ngi fii. Waaye laataa loolu nag damay daw nuyu ñi nga xam ne ña nga toog ci Facebook bi, ñoom itamit yore seeni ordinateur, seeni téléphone, yaa xam foo ñuy seetaanee ci Facebook TFM bi. Ñi ngi leen di jaajëfal, di leen wax nii rek la ñuy àndandoo ak yéen saa su ne, di leen wéttali ci confinement bi le. Waaye duma ci yem, Instagram yéen itamit jox nañ leen loxo, di leen jaajëfal. Ci kanam tuuti ku ci nekk dinañ tudd sa tur, buñ mënta lim ñëpp it dinañ ci cof rek, ku ci nekk jaajëfal la, wan na leen na yéen a ñu faale, waaye it tamit ñun ñoo leen safoo. Kon li ma leen di may nii ci clip bu neex bi le muy soxna Bali Muntaxa, bala ma cee ñëw damay présenté ki nga xam ne yéen a ko bëgg, mais maa leen ko gën a bëgg, muy Alaaji Njaay mii nga xam ne Sénégal ñëpp ko bëgg. Sénégalais yi fi mu ne tey lan nga leen a indi ak sa dëgg-dëgg, lan nga leen di wax nag?
Amina Poté, xanaa di amati mbégte, contentement bu rëy rek jàkkaarloog yow.
Ndeysaan.
La dame de fer di jàmbaar lool, bëgg Serigne Saliou ba mu jeex tàkk.
Waaw, loolu.
Waaye nag su nuyoo nga tàmbalee ko ci nga xamante ni mooy Balak Maaram ay sax Sadio Maam Jaara bu sama ca Poroxaan, Serigne Bamba liggéey na.
Waaw waaw.
Kuy baayam?
Ndeysaan.
Sëñ Basiiru mu mag ma, kuy baayam?
Ndeysaan.
Xaadim Rasuul lay baayam. Nga nuyu ko nuyu boo xamante ni tarkalla Sénégal murid yëpp yëpp ku ci gis kontaan. Nga jóge foofu daal ci kan? Ci Safiyatu aram bonko aram joor aram bonko aram bonko muy njaay biram ko jota mooy seen baay di sëñ Babacar Sy Mansour. Tey ak peut-être sama xol dafa sedd ci boo ko yow plateau bi quoi war.
Ay ca moom nag lañ fas yéene di àndal chaque lundi ci kàttanu Yàlla, ndax nee naa la da ngeen koo bëgg, waaye xam naa maa ko gën a bëgg nag, ndax man kii daf may daaneel, dama koy wër. Mu fas yéene nag xoolal leen li ne ci àddina bi yëpp, indi leen ko fii ci plateau bi nga xamante ne mooy fësal li nga xamante ne moom ngeen bëgg a wone pour seeni nawle ñëw di jënd, wala ngeen bëgg yéen a xam lu leen neex rek. Ci kanam tuuti bu ngeen ma toppee di ngeen xam li émission bi wundu. Kon du ma def lu dul jël Fatou Guewel boobu nga xam ne nag da cee woy suñu bàjjen, waaye nag woy ci suñu sëriñ ñun jigéen ñi, muy soxna Bali Muntaxa, ñu ànd xool ko ñëwaat. Ay ca Njaay.
Waaw.
Njaay, dafa mel ni fii tey dana lakk de.
Ah Amina Poté, fii tey dana tàng jër, fii dana mel.
Lii dañ koo yéex a def, ndax man xam nga dama lay wër.
Ndeysaan.
Bu ma lay seetaan damay kontaan, sama ndox lay teg di la déglu, di ree di naan.
Ndeysaan, xanaa loolu neex, xanaa sëqat du ca am, t-shirt du ca am, tiim ndox rek di ree di naan.
Dama lay seetaan di ree di naan.
Jàmm xéewal rek ngay.
Mais mbaa yaa ngi confiné wu?
Ah.
Yaa ngi confiné wu?
Waaw, man nag pratiquement li may génn bariwul.
Sa kanam gu ñeme gi leer na ma yaa ngi ci lu ne yow.
Eh non, laajal sama man, même pas bu dul loolu. Je sors pas beaucoup.
Je te jure.
Amoo ay géer yoo xam ne souvent nga mbartalu.
Ah laay lay la laa dama ci am na ñoom as ndaw borom du ko man sàngoone aram faxa.
Feebar bi waxul ngeen dem kër géer ñi de.
Waaw, mais xam nga géer ñi nag Amina Poté buñ demul du baax. Foog ñu yëngu.
Mënul ñàkk. Ay ca ñu daw seetaani clip bu neex boobule. Nee naa leen bu leen changé mu ko te xam ne dinañ àndandoo ak yéen, surtout ñi ci Facebook live bi. Bu leen fàtte ni fii rek ngeen mën a béggee, moo tax dañ leen di bégal. Yéen waa Instagram, man ak yéen xamante nañ, kon fii rek ngeen mën a kontaanee. Jëlal soxna Bali Muntaxa bi teg ko ci seen loxo, ñu dem ñëwaat. Ay ca vie bu fekkee pare nga rek, nii laa defoon. Yaa ko teree neex. Maa ngi nii.
Wala fa mu génn. Torkal la. Dama ne.
Nii laa def. Bu leen fàtte ni enveloppe yii tamit yéenay borom. Nee naa la yéen lay xaar, yéen a ko fi teg. Bu fekkee am saa yow mënoo maa njoolal tuuti, lii lan la nii? Boo ñëwee ñëpp xam ne yaa fi ne. Waaw, ci man Njaay tey daa am koo may nuru.
Kan ci?
Yaa ngi mel ni ku ne Sorano di def ay jàng mbay. Kii ku muy nurool nii tey?
Hey mbay.
Il faut
Amina Poté tey rek.
Njaay laa bëgg, barke Sëriñ Saaliw, kii dama koo bëgg. Moo tax bu leen fàtte ne sama sëriñ saa ngi fii nag yow tey Yoof di def nag màggalu sëñ Abdoulaat gi nag.
Waaye nag am na ñoo xam ne ndeysaan.
Ñoom sëñ Xaadima nga fa, ñoom sëñ Sadixa nga fa. Ci kanam tuuti nag dañuy nuyoonteeg ñoom, ndax xam nga nag tey la màggalu sëñ Abdoulaat gi. Xale yee ngi fii tey, sama sëriñ soosu nga xamante ne macha allah ànd ak xale yi nag seeni taalibe di màggal li nga xam ne mooy màggali. Xam naa du may pare rek sol lu yiw fëq kol fekk si leen Yoof. Mbàkke Balaay sa bure ñi ngi leen di ziyaar loolu. Jël nuyoo bi nag di ko teg ci sama loxo sëriñ boobu nga xam ne maa ko bëgg, sopp ko, wóolu ko, muy sëñ Sadix mu sëñ Daam Atta. Nee naa la yow macha allah, boo gisee ma teg kili bu soxna Bali bi, macha allah, ñun jigéen ñi mooy suñu sëriñ, waaye sa bàjjen la. Moo tax dama koy teg pour man, waaye dama koy teg pour yéen i tamit, ndax nee naa la mbàkke mbàkke yu ndaw yëpp soxna Bali yi seen bàjjen. Moo tax damay ñaan clip bi rek na suñu sëriñ waaye suñu bàjjen. Vie bu clip bi noppee, bu leen fàtte nag numéro téléphone yi 88 la, 628 20 20, 88 628 72 à 86, 88 628 04 05, 88 628 22 22, 88 628 65 65. Bu leen fàtte nag ni émission bii tey dana wuuteeg émission yu baree baree bari, ndaxte dañ ciy fësal li nga xamante ne moom la réew mi bëgg a gis, di ci fësal li nga xam ne mooy seeni njaay. Waaye loolu yëpp bala ñu ko décortiquer, dañuy xool Fatou Guewel bi ñëwaat.
Ah, mënta ñàkk Fatou Guewel rek.
Yow loo wax ci Fatou Guewel bi?
Fatou Guewel ah cam borom moo demi ci dëkk bi, sang bi ci Banjul, yaa moom woy wi. Kooku fokkul fu mu gën a neex na Amina.
Ay ca ñu dem ñëwaat. Ay ca bi bu dee pare nga rek.
Sa xol bi rafet na, am nga yërmande.
La nag ki ñu woy nag macha allah, xam naa bu ma koy décortiquer rek boo moy tuut sama xol day daal di tooy. Xam naa Njaay moo ma dàq décortiquer, dama koy bàyyi mu ubbi mbir mi rek. Est-ce que xam nga ki Fatou Guewel woy? Soxna Bali Muntaxa de la woy, macha allah. Kooku mooy bàjjanu Mbàkke Mbàkke yi, waaye tamit mooy sëriñu jigéen ñi.
Waaw.
Dañuy daal di jël téléphone bi ba noppi doog a ñëw ci loolu, ndax defe naa dañoo war a yaatal ah.
Ah cam Amina, loolu mënta ñàkk.
Ay ca kon bàjjan ñi ngi lay ziar, Mbàkke balaay sa bure, soxna Bali ñi ngi lay ziar bu baax a baax. Yow it di la ñaanal, nee naa la sëriñ soin booy sa baay, nee naa la kon yoon bi da nga cee am cër, moo tax ñi ngi lay cëral bu baax Mbàkke, di la ziar, di la ñaanal nag suñ borom bàyyi la fi. Waaye bu leen fàtte ni yéen a ngi ànd ak TFM nag ci li nga xamante ne mooy li nga xamante ne nii nag moom la ñu pare pour yéen ñi nga xam ne yéen a confiné wu, yéen ñi am seeni soxla, confinement bi tax mënu leen koo lijjanti. TFM day àndandoog yéen jàpp ci li nga xamante ne mooy confinement bi. Ba tax na képp koo xamante ne dugg nga ci rek di nga am li nga xam ne loo fajee sa soxla la. Waaye nag ci numéro yi ngeen ma mën a jotee, da ngeen di woote ci 88 à 628 à 20 20, mbaa ngeen woo ma ci 88 628 72 86, wala ngeen woote rek ba tey ci 88 628 à 04 05. Nee naa la lii yëpp ñu fi teg yéena ko moom. Bu leen fàtte ni TFM nekk lu fi kenn ku dul askan wi. Depuis lors mi ngi gën a sensibiliser nit ñi pour ñu moytandiku, pour mën a mucc ci li nga xam ne mooy feebar bi lee di coronavirus. Waaye non seulement mi ngi jàpp ci mbir mi, ndax xam ne ne confinement bi yombul, ah Ndiaye, confinement bi yombul de. Kon defe naa bu defee lii mi ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Jërëjëf Amina Poté, xoolal rek sama làmmiñ dafa tax sax tax ci doyen sama waaja, maa ngi koy nuyu Seri Soda Baye Mouhamed yaayu Fatou Gueye, di ko ziar bu baax a baax.
Ah.
Poté, li nga wax dëgg la, xam nga Télé Futurs Médias moom dafa yàgg ci jàppale ki nga képp koo xamante ne téléspectateur am la.
Mhm. Mhm.
Moo tax mu jël ni mu ko ci defee nii nee na sa dépense Sa courant, sa loyer, lépp mu jël teg ko ci loxo kan ki nga xamante ne nii mooy tap-tap bu mag ba, séddalekat bu mag di Amina Poté.
Mhm.
Tubaarkàlla, dama ne moom bu sañoon Sénégal yëpp ay am, day jël di ko tasaare, di ko distribuer. Dama ne
Mais est-ce que mën nga leen wax ne leen mbir mi du gagnant de, du jeu concours? TFM moo ci bëgg jàpp.
Waaw, du gagnant, du jeu concours, woote la dugg tambeek sa change. Bu ko defee nga mën cee am.
Très bien.
Bu ko defee nga jël yóbbu ci sa njaboot rek, comme niñ ko ci bindee fii rek, Amina. Ah,
Defe naa sax yow mën nga cee yóbbu, ma yóbbu ci.
Ah waaw, ndax Poté yow moom tànkal la.
Ndax ñu ni
Man fi ma la bëgg a jaar, ndax lii toog sa kanam sa yaram mën naa tàng rek nga ne mu njaay jëlal yóbbu, ndax da ngaa tudd koo xamante ni soxna baale mam baali, soxna baali ku ko am ñàkkatoo dara.
Ndeysaan.
Sagu yoonu murit ni baale Muntaka mu Sëriñ Basiiro. Ban nga ma ci jox, ban nga ma ci jox, ban nga ma ci jox?
Loolu non, dama la ciy may, dama la ciy may, dama la ciy may léegi 200 000, ndax soxna Bali du fowekaay. Xam nga lii xaalisu TFM la, waaye man ci sama part am nga ci man léegi bala maa génn plateau bi 40 000. Ay ca ñu continuer nag jël téléphone bi, ndax nit ñaa ngi jàkkaarloog ñun yàkkamtee dugg. Waaye bu leen fàtte yéen ñi ci Facebook live bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, parce que nee naa la kenn du yéen, ndax macha Allah bu heure bi jotee xam ngeen ko te foofu ngeen ko teg foofu la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Facebook live TFM, ah man Amina Poté ak Alaaji Njaay mi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ak waa Instagram kenn fàttewu leen. Allo, ki ci ligne bi vie bu fekkee noppi na rek ñu ni noppi nañ. Allo soxna si.
Allo Amina, noo def?
Noo tudd?
Maa ngi tudd Fatou Fall.
Fatou Fall, fan nga may woowee Fatou Fall?
Maa ngi lay wooyee Waagu Ñaay.
Yaa ngi may woowee ñaa waagu ñaay. Est-ce que yaa ngi kontaan ci émission bi?
Kontaan naa trop, di jëla wax macha Allah.
Ah, bëgg nga.
Gis naa ci yet.
Ah, est-ce que yaa ngi confiné wu?
Maa ngi confiné bu baax a baax sax.
Fatou Fall, madame nan la?
Allo.
Ma ne Fatou Fall madame nan la wala Fatou Fall mademoiselle?
Madame Fall.
Madame Fall.
Waaw.
Ay ca déglul lu neex li tey laay xam sa professionnel. Lan ngay wax ci ñu sant Fall, noo koy taggee?
Fal damal ngooni sobel.
Ah.
Waaw waaw.
Fal damel ma samba takko.
Ma jomba ñaaw rek.
Waaw waaw.
Fal jëli joor ndeela mi nga xam ne bu ko kenn ma saana ton daleen di boole ban ma fukk mboole leen duma.
Dëgg la.
Kookoy samaam.
Ndeysaan.
Waaw.
Faale.
Loolu daal laa koy bàkkee.
Mbir mi yaay borom faal. Faal mi yàlla faale sama waaju mu noon ñoo ma xaar may ko xalaas.
Fatou Fall.
Oui, am
Est-ce que li la Njaay tagg noonu la wala dafa juum?
Noonu la, Njaay moom lu mu def rek noonu la.
Nu mu def noonu la.
Professionnel la.
Ay ca Fatou Fall, nit ñi bëgg nañoo xam naka nga dundee li nga xam ne mooy confinement bi le, mbaa yaa ngi moytu yàgg sa njaboot?
Waaw, moytu bu baax rek, mënatuñu dem fenn, soxla yi takk.
Ah, naka ngeen koy gérer fi mu ne?
Ah, xanaa toog ci kër gi dox soxla rek, am fulaak saa ma toog.
Très bien.
Waaw.
Booy génn mbaa di nga takk sa masque?
Bu baax kay.
Ndimbal li TFM teg pour confinement bi, yow defe naa am nga ci part de, am na loo ci soxla de ah?
Ah, am na lu ma soxla moom.
Yow fi mu ne nii tey, boo ñu doon wax ban soxla nga am, boo ñu doon wax tey jii say soxla?
Waaw, bu ma doon wax rek soxla yi moom bëri na, Amina.
Soxla yi, mais da ngay xool benn soxla, parce que soxla boo ma wax dinaa ci faj benn.
Daal moo di location bi.
Location bi ñaata la?
Waaw, man 175 000 francs lay fay par mois.
Waaw, am nga contrat? Kër gi am na contrat?
Am na contrat, waaw.
Bu fekkee kër gi am na contrat, boo ma indilee contrat kër gi.
Waaw.
Boo xam ne ci sa tur yow Fatou Fall, te du sa carte d'identité Fatou Fall moo ci nekk.
Sama tur la ak Fall. Sama tur la nekk.
Ay ca kon léegi fayal naa la sa kër, indil ma contrat kër gi fii ci TFM. Bu la neexee suba ma fayal la sa kër 175 000, dégg nga?
Yooyu baax na.
Léegi contrat kër gi nga may indil ak sa carte d'identité ah?
Ak ki may yónni.
Ah?
Ak ki may yónni mu ñëw.
Ak ki ngay yónni.
Waaw, ma jox.
D'accord, amul benn problème, mais nag carte d'identité bi sa tour na ci ak location bi li nga wax tamit bu ci nekkee indil ñu ko, incha Allah TFM fayal la ko, dégg nga?
Amul problème.
Ñun ñoo ko jàppee ci confinement bi, xanaa bëgg nga ci ñun?
Gën a bëgg ci yow, macha Allah.
Allo Fatou Fall.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ñi ngi lay jël pour mën la ko confirmer, dégg nga? Ay ca kontaan nañ ci moom. Ndiaye, dafa mel ne affaire bi neex na ba jéggi dayow de. Man teemaa indi sama, man lan laa am sax comme problème? Man am naa problème mu facture ndox bu ma fayagul, sama courant carte bi jeex na. Promotion yow da nga am problème. Sama maa nga bàyyi compteur bi di rouge, mais nag man dama amul ay kayit, ndax kon xam naa duma am ci mbir mi. Yow loo am?
Waaw, xam nga Amina, compteur bi danaan tiit ba mu yàgg mu naan tiit tiit ba mu yàgg mu naan tiit. Man damaa yegg ca tiit ga fin instant bi ne fa laa toll. Xanaa loolu nga jëm ci fexe rek wala Amina.
Ah.
Mais Ndiaye, damay woo Ndiaga Ndour léegi mu taqale ma ak yow.
Ndour Albergane.
Ci kattanu Yàlla, ndax yow mënul ne, dama foogoon mën na ne, mais du def, ndax danga ma bëgg a rey ba du ma wax ak nit ñi. Léegi ñu demaat jëlaat keneen ki ci ligne bi, xoolaat ban problème la am, wax ñu ko léegi ñu faj ko. Nii rek lañ fi nekkee ak yéen, bu leen fàtte loolu. Yéen a ngi àndandoog nag ki nga xam ne mooy sélectionné clip yu neex yi foofu ci Rési. Ñu ñëw tuuti nag ci anniversaire yeeg dédicace yi mënul ñàkk. Allo, ma jël ko ci clip bi vie ajo. Allo, ki ci ligne bi? Ndiaye, jël ko ma xool.
Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Allô?
Allo, oui.
Allô, oui.
Bonsoir monsieur. Allo?
Allô?
Allo, oui, salaamaaleykum.
Allô, oui.
Allo, oui, bonsoir monsieur, ça va, na nga def? Allo?
Allô?
Allo, oui.
Oui.
Sëñ bi, na nga def? Allo?
Ay ca kooku dem na, dañuy jël keneen. Allo, keneen ki ci ligne bi. Allo, sëñ bi wala soxna si?
Allô?
Allo, oui, yaa ngi may dégg? Ay ca vie, mën nga ko couper, jox ma keneen. Da ngeen may dégloo ci seen télé, bañ ma dégloo. Da ngeen may dégloo ci téléphone bi, bañ maa dégloo ci télé bi. Allo, ki ci ligne bi?
Allo.
Allo, oui, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, Amina.
Tur bi naka la ak foo may woowee?
Rokhaya Seck, Kër Massar.
Rokhaya Seck, lan moo waraloon woote bi? Defe naa mbégte la rek.
Waaw, ak kontaan si émission bi rek. Yow ak Ndiaye, kontaan naa trop seen émission bi na lool.
Neex na de. Yow, est-ce que sopp nga Njaay ci sa biir xol?
Neex na trop kay. Déedéet.
Sopp nga ko Njaay, est-ce que bëgg nga ko ci sa biir xol?
I waaw, bu baax, émission bi du raté benn yoon.
Ñëpp ko bëgg, doo ko rate?
Be du ma si raté benn yoon.
Ay ca ma bàyyi la ak moom ngeen wax ba pare.
Waaw, d'accord.
Ay ca Njaay, loo wax ci kii?
Allo.
Laaj ko ay maamam.
Am na sam benn xarit mënut a wax allo, allo lay wax.
Allo, waa Ndiaye.
Ay sa Sekk.
Ça va.
Sekk si nganaar amul ba ñu ko dànk lay dunde.
Ndiaye, reetaan naa tol tuuti rek.
Ah.
Naa tuuti rek.
Ma reetaan na la tuuti.
Waaw. Ii, kontaan naa. Ii, kontaan naa kay. Dégguma.
Kontaan nga xanaa?
Ii, kontaan naa bu baax.
Ñu pot noonu la ñuy reetaan yi. Reetaan boobu am na poté.
Seck, noo def?
Waaw, bu ma daaj ko. Ii, kontaan naa.
Ay ca fan nga ñuy woowee nii? Allo Seck.
Allo Amina.
Te du tur bi naka la, Aïcha Seck?
Ndeye Rokhaya Seck.
Ndeye Rokhaya Seck, ay ca yaa ngi fan ni?
Maa ngi Kër Massar.
Yaa ngi ba Kër Massar di ñu woo. Ay ca lan nga wax ci TFM ni mu jàppee ci confinement bi?
Waaw, ñu ngi def li ñu sant moom bu baax, ñu ngi raxasoo gel. Bu ñuy génn ñu ngi moytu bu baax a baax.
Macha Allah, yéen a ngi moytu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi moytu moom.
Mbaa xam nga ne feebar bi génnut ci réew mi?
Waaw.
Moytul de, ndax xam nga mi ngi waaj a taw.
Waaw.
Feebar bi bu ko fi taw bi fekkee ba pal yu ñëw bañ rapaajoo ñoom ñaar, dana mel na dëxin bu lóor mbay.
Ah, yéeme na de.
Yàlla nañ ci neel maar day taali ma xool. Ana nga ma ne neel maar day taali ma xool.
Maara day taali.
Ay ca loolu may dama la ciy may yow dépense, xanaa loolu dina la neex.
Waaw.
Ay ca jël leen ko, mayal ma ko dépense. Nee naa la man lii rek laa fi nekkee, kenn du dugg ba ma neenal la. Xanaa man ni ma nekkee neex na la.
Yow joxoo bee nga dëkk. Xam nga boo dëkkee joxoo bee, Amina Poté, dara du teg sa loxo. Jikkoy sëñ Mbàkke soxna loo nga yor, amul poos. Yow amoo poos, amoo poos, da ngay joxe rek.
Yàlla na ma Yàlla àtte kii.
Yow da ngay joxe rek.
Xam naa maag yow duñu continuer, duñu yegg fenn.
Tam yow loo defa gën loo deful. Jox nga ma fi léegi 200 000 may jooy jooy yu métti. Nga jox ci tus.
Ci kàttanu Yàlla doo yegg sa kër te joxuma la 40 000, ndax nii ma la ko waxee nii laa koy defee. Bu ko jàppee ay waxu télé de.
Laay lay la laa kaara Yàlla. Waaw waaw. Amina, yàlla yàlla bal la cat cam. Am naa nag
Ay ñu jëlaat keneen ki ci ligne bi, ndax nit ñaa ngi taxaw di ñu xaar. Ñi nekk ci Facebook bi ñu ngi may xamal ni ñoom ña ngay ree ba dee. Maa ngi gis ña ngay dugal seen autocollant yooyu nga xam ne pa bu ngan bi la am ak ay rongoñ. Loolu neex na ma, mais laal leen kër yi, na kër yi gën a bëgg, surtout waa Instagram. Yéen laal leen kër yi, na kër yi gën a bëgg, gën a bari. Ay ca waxuma leen nag ngeen bëgg lu yomb ba bàyyi télé bi dem ubbi seeni téléphone di xool li nga xam ne mooy Facebook. Waa Facebook Facebook, waa Instagram Instagram, waa télé télé. Ay ca ñu jël kenn ci téléphone bi. Allo, bàyyi ko mu ñëw. Allo, ki ci ligne bi?
Waaw.
D'accord, allo.
Ça va, na nga def?
Noo def mama?
Maa ngi nii.
Foo ñuy woowee?
Zone B.
Yaa ngi ñuy woowee ba zone B.
Waaw.
Ay ca tur bi naka la?
Adja Sophie.
Adja Sophie.
Waaw.
Adja Sophie, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbaa yaa ngi
Maa ngi lay fay, Amina.
Adja Sophie.
Waaw.
Sénégal ñëpp a ngi lay déglu. Mbaa yaa ngi confiné wu?
Waaw, maa ngi confiné wu bu baax nag, moo tax ma tëdd fii di la seetaan, kontaan ci yow, di la wala ci.
Ay ca, yaa ngi xool table bi li fi nekk?
Ah, table bi de li ci nekk sa yaay dakaa soxla lool nag.
Ay ca, liiral ma xool ndax xam nga ko, ma xool lan nga ci bëgg.
Gis naa fi 200 000, 200 000 day maa ngi koy seen.
Amu fi de mais 200 000 nga bëgg, mais liira goo fi sax de.
Yaay baakataraako
Mais déedéet, confinement bu yàgg day yàq ay bët.
da yàq bët.
Mère, bul ma waaxu. Mère ay yow dafa dem.
Oh ndeysaan, dem na.
Mais Ndiaye, mère bi moom na duggaat, kenn du ko neenal suñu yaay jooju, na duggaat, ñu ngi koy xaar.
Waaw waaw, ndeysaan.
Mais Ndiaye, est-ce que am nga koo bëgg a nuyu ci clip bii may ñëw pour maye ko?
Waaw, di nuyu bu baax Adja Cheikh Ndeye Diagne Gueye, di ko ziar bu baax a baax a baax. Adja Umi naka Umi Idrissa Gueye, di ko ziar bu baax a baax.
Ni yow da nga xam ban clip laa lay may ba nga ciy nuyu Ndeye Diagne Gueye bi sori mi ci mbaaw, sama yaay jooju, da ngaa xam dooma la.
Cheikh Ndeye Diagne Gueye, kooku bu ko tuddee biir bay daw.
Ayca, doo ma wax ban clip nga may may, nga xam lan, xam nga clip bu ci nekk kan ca war a nuyu.
Poté nag da ngaa nekk ku ëppal ëppal,
Non Ndiaga, kii da nga koy dàq, day arrêté. Si day arrêté.
ku rabax. Xam nga ëppal dama rabax am.
Mais danga may laaj clip bi nga xamante ne moom laa la bëgg may.
Waa Poté phénomène.
Youssou Ndour, mbëggeel bi laa lay may. Xanaa am nga koo bëgg?
Oui, di ko may
Am nga kuy daw sa yaram?
ba
Di ko may
chéri Awa Sarr. Ah, kookoy bàyyu ra, kookoy yaayu Rayana,
koko, kokoy koko koko banne.
kookoy koko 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 rek, non pas koko koko bànne yaayu Rayana, koko yaayu Amina turandoo.
Ay ja, ñu àndandoog yéen dem nag Youssou Ndour bi, di ci jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, rawatina nag waa Dakar Afro ña nga toog jàkkaarloog ñin ak ki nga xamante ne nii nag mooy Kani Gueye, Papa Gueye xaar.
C'est ça.
Damay ñëw léegi ci kanam nuyu ci sama yaay ja Aram Wañ, maamu Saliha Cissé. Ah, maak moom dañ am guerre, mais après ci kanam tuuti xam naa damay wàcc baaw baab rek ñu sàng sa songo. Kon yéen ñiy seetaan émission bi, rawatina waa Facebook live bi, jël leen Youssou Ndour bi, mbëggeel, ñu dund kook ñu bëgg. Let's go.
J'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel bu set mel ni nuyoo. Léegi wax ma njëriñu la wër boo ci newul. Maa ngi lay woon ndax dégg nga ma wala gis nga ma. Bépp xibaar bu ñu ma sa wax xalaat naa la ci bés bu ne bu ma xëyee janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras.
Kontaan nañ lool ci Youssou Ndour bi. Xam naa ne yéen ñi koy déglu bëgg ngeen lool. Dañuy dawaat jëlaat téléphone bi fi mu nekk nii nag. Dafa mel ne nit ñi dañ songandoo téléphone bi. Loolu neex nañu lool. Ayca ñi ngi continuer dem nag di nuyuwaat ñi nga xam ne ñi ngi ci Facebook live bi, waaye dañuy dem nag ba Espagne. Nuyu ñi nga xamante ne nii nag ay doomu ndeyu Fat Ndiaye Cissé lañu. Ku ñuy wax Marème Fall, chéri Abdallah, depuis Lanzarote. Ah, man seen dëkk bi mënuma ko prononcer, Lanzarote. Ah, Marème Fall, chéri Abdallah, depuis Lanzarote. Awa Ñang Gueye ñi ngi koy nuyu, Awa Coy. Ah, di nuyu nag ki nga xam ne mooy Ndey Maguette Seck, moom itamit depuis Lanzarote ñi ngi leen di nuyu, di nuyu Rokhaya Kourouma, ah, chéri Abdoulaye Diop. Ah, Rokhaya Kourouma, chéri Abdoulaye Diop, yow itamit ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax de la part de Fatou Ndiaye Cissé. Yéen ñëpp ñi ngi leen di nuyu. Ndeye Marème chéri Moustapha ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Téléphone bi bu fekkee yemb na nga ne yow lan moo la bëgg loola kontaan loo?
Non, xam nga Amina Poté da nga Waaw.
Xaaral, quitte pas. Jox ma ki ci ligne bi ndax kii tey du yomb, dama koo bëgg. Allo, ki ci ligne bi?
Allo madame.
Allo madame.
Ça va bien madame, madame Gaye la.
Madame Gaye.
Waaw.
Madame Gaye, foo ñuy woowee?
Cambérène 1.
Ah?
Cambérène 1.
Cambérène 1.
Waaw.
Madame Gaye, est-ce que yaa ngi kontaan ci émission seetu bi ak ni leen TFM di wéttalee ak sama xarit bu bees bi, sama gan gi nag, xam nga yaa ngi bég ci moom?
Maa ngi bëgg si moom bu baax sax, Ndiaye.
Sama alaaji bu ñaawul bi, Ndiaye, waxal ak Marème.
Waaw, kon Marème Gaye, Gaye moolum géej.
Dëgg la, dëgg la.
Gay, ci loo ne?
Ci rek maa ngi ci jàmm bu baax.
Mbaa yaa ngi kontaan?
Maa ngi kontaan bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi xol yaa ngi féex?
Waaw, xol yaa ngi féex bu baax a baax.
Kon jëlal sa kontaan rek, continuer ko.
Alhamdulilah.
Yaa ngi jàkkaarloog nag ki xam te ni joxoo bi la dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Dama lay jël rek tegloo ci loxo mu defe yow fu muy defa gaañu baax ñi.
Man it ma teg ko ci loxo dërëm. Fi mu ne boo ma tegee ci loxoom, dama koy teg ci loxo dërëm bii ñu jàkkaar lool. Ay ca kon Gaye.
Waaw.
Naka Cambérène? Cambérène nga wax?
Cambérène 1, waaw.
Yaa ngi Cambérène 1?
Waaw.
Mbaa yaa ngi confiné wu?
Waaw, ñu ngi confiné wu bu baax a baax.
Yaa ngi confiné wu bu baax a baax.
Waaw.
Confinement bi nag yombul moom, ndax yu baree bari, activité yu bari yoo xam ne day dugal koom-koom ci kër gi day wàññeeku.
Dëgg la, dëgg la.
Yow ba nga dalee confiné wu ba tey, lan moo wàññeeku ci sa kër? Lan moo fa daan duggee nu mu ko neexee ci xaalis te duggatul, comme lan?
Ma xam nga rek moom confinement bi moom mooy loolu noonu moom.
Ah waaw.
Allo.
Allo, oui.
Waaw. Ma ne xam nga confinement bi mooy loolu moom, liggéey wàññeeku na, dépense yi mooy loolu. Waaw.
Est-ce que mën nga ma liiral enveloppe yii, bu ci nekk lan la?
Waaw, maa ngi ciy gis dépense, maa ngi ciy gis facture courant ak ñoo seen yooyu ak ay 50 000.
Juróomi enveloppe yooyu yëpp tey jii boo ko liiree, ban moo la ci gën a soxal?
Non, man nag du ma kii, yéenay xool rek après lu may Waaw.
Man maay xool rek lu ma neex. Léegi nag kon xam nga nu may def?
Ah.
Damay defar benn enveloppe bu 5000 bu baax.
Dëgg la.
Nga xamante ne day gaaw, doo fi indi ay facture, doo fi nekk di indi ay këyit la remplir bi di metti ci yow. TFM dalay may rek 5000 dépense kese, dépense benn fan.
Ok, merci beaucoup.
Kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Ay ca Njaay, noo koy gunge?
Waaw, xanaa naan ko gay ay kontaan ci yow rek. 5000 yi nag, xaw ma nag danga ciy fataaya, xaw ma danga ciy ganaar,
xaw ma danga ciy miswi, waaye bu mu ci mënti doon, sama wàll naa ko jël si, dinaa ko jël si, naa ko jël si. Bu dee fataaya la, jëlal kaani gi defal ma ko ci mbuus, waaye bu ko jaxaseeg mu tardé gi, kon naa ko jël si.
D'accord, ay ca dañuy dem nag nuyu ki nga xam ne mooy suñu yaay ja, macha Allah. Moom bu ma koy nuyu dama naan ko dama bëgg jigéen ju propre. Man nit nu mu mel bu setee rek dama koy bëgg, waaye ay jikko tamit dafa important ci jigéen. Muy jigéen ju baax ñu koy wax Marie Niass, Niass Kumba Abdalaay, doomu ndeyu Tamsir Niass, ah série Mimi, ah sëtu maam jarbaatu Abdou Samad Jum, comme borom élégance. Yow noonu rek laa lay nuyoo nag, dem nag di nuyu ki nga xamante ne nii nag mooy ay doomu ndeyu Fatou Ndiaye. Ah, ñi ngi gis anniversaire bi, ah couple boobu ñi ngi ñëw léegi souhaité leen joyeux anniversaire. Yow tey bu ma amoon anniversaire nga war maa souhaité happy birthday bala maa ñëw ci anniversaire yi, ndax dama bëgg nga génne lu bees. Ñi nga xam ne xam nga yow da nga am talent te nit ñi xamuñu la, Ndiaye.
Oh Poté, damay dem Amérique rek ne la happy birthday to you.
Foofu sa loxo. Vieux Diouf, bu fekkee anniversaire yi pare na, dama bëgg nit ñi découvrir kan mooy Ndiaye dëggantaan, parce que nit da nga koy jox li nga xamante ne moom la moom pour sénégalais yi mën koo xam. Ndax macha Allah, ñun télé bi loolu la ñu defal ba nit ñi mën ñoo bëgg am ci ñun cofeel lool. Non, téléphone bi dafay xaar, da ñuy tëyal téléphone bi tuuti. Dama bëgg nit ñi xam kan mooy Ndiaye. Kii nag ay xaritam ñooy def tey anniversaire. Moom Fatou Ndiaye Cissé la tudd, kii ci écran bi. Tey boo ko doon wëyal xaritam boobu nga xam ne tey anniversaire mariage am la, lan nga koy wëyal?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Doomu ndey Fatou Ndiaye.
Dama ne Fatou Ndiaye. Happy birthday to
Ay sa tegal foofu sa loxo. Lii neex na, mais neex na bu mu tax nga toog ci de defaatal beneen feem, beneen anniversaire a ngi ñëw, parce que nit ñi fi mu nekk nii, xam nga Pape Cheikh day def anniversaire, ci moom lañ copier lii, yeewu leen, mais sotti ceeg def ci la. Ah, mais nag beneen anniversaire a ngi ñëw, parce que ñi la bëgg a bari te ku ci nekk ak heure bi nga bëgg ñu suwe la ko sa birthday. Vie boo amee beneen birthday, ñu xool Ndiaye laneen lan lay créer. Ah, kii nag mooy Mama Awa. Ay ca loo koy waxal moom, doomu ndeyu Fatou Ndiaye Cissé la ba tey, Mama Awa.
Dama koy def happy birthday bu kinalaam. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.
D'accord.
Joyeux anniversaire. Nagati.
Ñang baalo.
Ñang baalo mi ci mu baax mi, mu baax mi mbaq baqar gi ñu bugg.
Borom puut, ñang baalo borom puut.
Borom puut ca mango jaak orange jaak tol ja. Joyeux anniversaire.
Tegal foofu sa loxo ma ñëw. Ay ca mi ngi noonu. Kon kontaan nañ bu baax. Dinañ ñëwaat ci kanam tuuti ci li nga xam ne mooy anniversaire yi, mais bu leen fàtte tamit ba tey nii ñu ngi en direct ci Facebook live TFM bi ak Instagram. Yéen ñi nga xamante ne yéenay nekk ci oto yi wala ci yoon yi bëgg di ñu seetaan, parce que émission bi nag nit ñi bëgguñ di ko tax de benn yoon. Moo tax ku ci nekk foo tollu mën nga ñoo xool ci live Instagram wala nga xool ñu ci live Facebook TFM. Ay ca kon dañuy dem rek fàttali leen ne leen numéro téléphone yi, bu fekkee bëgg nga ñoo jot mu gaaw a gaaw a gaaw pour ñu jox la ci li nga xam ne moom la TFM dimbalee ñi nekk ci confinement bi, ñun rek, parce que ñun ñëpp ñu ngi ci biir. Da ngeen di woote nag ci 88 628 20 20, 88 628 20 20, di ngeen ñu jot jot bu gaaw a gaaw a gaaw. Kon insisté leen di ñu woo ci 88 628 20 20 wala ngeen ñuy woo ci 88 628 72 86, 88 628 04 05, 88 628 22 22, 88 628 à 65 65, ngeen jël li nga xam ne mooy seen wërsëg. Vieux Diouf, bu la neexee ma ñëwaat ci téléphone bi wala nga may ma beneen clip rek ma nuyu ci ki nga xamante ne nii mooy suñu soppe yi. Njaay am na ku mu nuyu nag, ndax doo duñ la jox lépp nga jël lépp, ndax damaa àndandoog moom nag muy sama nawle, di xale bu am talent, di ko bëgg boppam. Dañuy dem xool clip bi doog a ñëw nag jox Njaay nag moom itamit nit ñi ngi koy xool di ko bind message bu am ay géeram. Dama koy bàyyee mbir mi rek mu wax lu ko neex, ree ko ma xool. Ay ca ñu dem xool clip bi te ñëwaat. Ay ca vie, bu fekkee noppi nga rek ci Wally Seck bi, ñu ciy nuyu képp koo xamante ne soppe Wally Seck nga. Man nag dama koy may sama doom Saliha Cissé, Jaaxa Cissé, ma damel ma des ki yaay, may naa la Wally bi comme moom ngay béggee. Ay ca let's go. May bëgg a nuyu, nee naa ko sama xol bi yéeg nga ci te dootoo ci wàcc. Moom nee naa ko sa xol bi laay daggatee. Ah, ay ca kon dañuy ñëw nag ci numéro téléphone yi. Bu leen fàtte ni boo wootee dinaa la fayal li nga xam ne mooy sa facture courant wala sa facture ndox wala li nga xam ne mooy sa location. Jox la nag dépense bu fekkee moo la gënal pour kër gi mën a neex suba. Dépense bi ma lay jox nag, nee naa la macha Allah mën nga cee togg añ bu doy waar. Ah, dinaa la may dépense boo xam ne Njaay, defe naa boo ciy jënd ganaar, doo ciy jënd ay ganaar yu ndaw, ay séq nga ciy jënd. Wala yow xeetu ganaar yi nu ñu tudd?
Waaw, dafa am daa góong ak daa góong, njol futt, ndare ak poulet du pays yooyu tarkalla dafa nekk
Ku yàgg lekk ganaar nga ne limal ma ginaar yi.
Waaw, dafa am njol futt, am ndare baaba. Ah.
Ah, yaa ngi tooñ, ndare baaba dafa bëri histoire de. Goro daba
Am na ginaar bu tudd noonu, waxuma ndare baaba sama xarit.
Na leer, leeral ko de.
Yaayu Mor Maane mu baax ma siir daba sëy.
Léegi dafa am ganaar yu tudd ndare.
Dafa am ginaar bu tudd ndare, mooy nga xamante ni.
Mais ndare kese la tudd pa.
Ndare, waaye am na ñoo xam ne dañ ciy yokk baaba te baaba waruñ cee yokk ndax ki ñuy waaye ndare baaba
Mais boo xamoon ndare baaba di nga génn ci moom.
Xam naa ndare baaba.
Ah.
Xam naa ko di.
Génnal ci ndare baaba.
Yow nag Amina, montre baax yi bokk.
Ay garde corps am la yebal sa kër, ñu dóor la ba bërëng la.
Kon ndare ak a baax yow ndare.
Yaa yowén gore.
Ayca, bu leen fàtte ni kon dañuy àndandoo ci numéro téléphone yi. Bu fekkee bëgg ngaa participer, da ñuy woo ci 88 628 20 20, 88 628 72 86. Ñu jël ko ci ligne bi, ma ñëw waa Vieux. Bala nga ma ko jox 2 minutes rek, 88 628 04 05. Boo ma ko joxee, ñu ne ko allo, daal di ko jox nag li nga xam ne nee naa la tey kenn du dugg ñu lay neenal. Kii nee na ma: Amina, seen ligne bi dafa saturé, maa ngi woote waaye mënuma dugg. Bu leen fàtte nag ne leen am nañ fi tamit ay anniversaire, ah, di ko jox nag sama xarit ba Thiam Babel Demba Thiam, borom ne ni waas. Kooku nag mooy yaayu Lamine. Di nuyu tamit série Tamsir Niass, kooku nag mooy Mimi, madame Niass depuis France, Meta Balde, madame Diémé, ah. Di nuyu Yaama depuis Thiès, ah. Yaama Fayu, ah. Thiès Fayu, ah. Kon Yaama, yaa ngi ñuy seetaan, ñi ngi lay bëggee bu baax, waaye waa Facebook live bi tamit ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ay ca Njaay, ay ca, loo wax yow ngeen ne?
Waaw, Amina, di nuyu bu baax waaw waa Gambie.
Waa Gambie.
Xam nga Gambie moom ndeysaan ay anglophone lañ. Da nga naan people Gambia, ladies and gentlemen, welcome to No, welcome to your emission on your channel TFM.
Boo juumee ñoom duñ la ko baal de.
I hope that you will enjoy it. So I'm with and my sister.
Ne quitte pas, jox ma ki ci ligne bi comme téléphone baa ngi xar. Gis nga kii dina ma rey. Allo, soxna si wala sëñ bi?
Allo.
Oui, ma chérie.
Allo, soxna Sira.
Noo def?
Maa ngi fi.
Foo ñuy woowee?
Nations Unies.
Ah, yaa ngi ba Nations Unies.
Waa.
Kontaan nañ ci yow de. Est-ce que yaa ngi bég ci émission bi?
Ah, neex na trop, jàkkaarloog sa sañse bu rafet bii, macha Allah.
Ah, Adja Ombaliko la, est-ce que yaa ngi kontaan ci man?
Bu baax, man Mame Diop série voix ma kontaan ci yow.
Macha Allah, maa gën a bég ci yow. Tur bi fàttali ma ko.
Ah, madame Diop, madame Diop.
Madame Diop, fan la ci Nations Unies?
Nation ci côté juma bi rek.
Ci côté juma bi.
Waa.
Ana monsieur Diop?
Monsieur Diop mi ngi fi.
Man dama lay bàyyee ki nga xam ne bu ma jaaxlee moom laay teg ci sama kanam. Loo wax ci chéri monsieur Diop yow?
Waaw, chéri monsieur Diop, Lat Joor yi maamam ku lu joor joor ca Fatima ngi kër ma Samba Yaasin gis jàmm Amina Poté.
Macha Allah.
Lii dañ koy teral rek ndax xam nga maamam dafa liggéey ci Sénégal, ba tax ñu bokk ci livre yi.
Waaw, nga ne maamam dafa liggéey ba?
Dafa liggéeyal Sénégal ba tax mu bokk ci livre yi.
Macha Allah, macha Allah.
Mu ngi ci université yi.
Ah.
Ci école yi.
Ay ca madame Diop, yaa ngi gis enveloppe yi nekk fii, mën nga maa wax bu ci nekk lan lañ ci bind?
Am facture.
Ah.
Am na facture courant.
Waaw.
Loyer, am dépense.
Am dépense.
Waaw.
Yow boo doon coppati tey ci enveloppe yi, yow sa bëgg-bëgg lan nga ci soxla?
Ah, bëgg naa loyer de.
Bëgg nga loyer?
Waaw.
Xam nga maye nañ benn loyer ba pare fi mu ne nii.
Ah.
Léegi danga may wax yow lan nga bëggaat loo xamante ne mayeeguma ko.
Ah, mu jël dépense.
Ma jox la dépense.
Waaw.
Yow mii nag yaa neex a àndal ndax man damaa bëgg lekk, xam nga.
Waaw.
Man su ma doon ñaan tey njaay dépense rek ay ñaan. Tono Pape Cissé, bu dee mën nga maa may dépense pour sama xarit bi. Léegi nag xoolal, xam nga lu may def?
Waaw.
Xam nga sànq joxe naa fi dépense 5000, mais laaj ma man lu ma lay may.
Waaw.
Dama lay jox dépense su 30 000 nga xam ne di nga ko mën a dépense soo 2 jours.
Ah, macha Allah.
Ah.
Macha.
Xanaa loolu neex na.
Neex na, neex na yàlla.
Ay ca, bu fekkee ne Vieux Diouf pare nga jëlal ma ko. Bu leen fàtte ni boo fi duggee kenn du la neenal. Ndiaye, mës ngaa gis émission bu neexee nii? Salaamaaleykum rek ñu jox la dépense wala nga fay sa kër.
Ah waa, lii moom tarkalla Amina, TFM yàgg na koo def. Xam nga fii moom tur bi la ñu waroon a changer rek, tuddee ko Télé Futur Joxoobe.
Joxe bi dafa mel ne dëkk la de.
Waaw, yaa Joxoobe fu yow fa nga dëkk di, ñun fa lañ dëkk di.
Ah, ñun ndax dañuy wër di joxe rek.
joxekat yëpp fa lañ Dañuy wër di joxe rek. Waaw.
Su ma bëggee nga nuyul ma sama benn xarit boo xam ne Lamine la tudd, sant Kebe, ñu koy taggee Kebe Njuga Ale. Kooku sama frère la. Mooy sama jëkkëru benn sista boo xam ne, sama sista boo xam ne bàjjanu saali xaala. Sama sista bi nag amul ci man sago. Daf ma bëgg, man nag dama nekk di ko xoolal, di ko def yu méttee métti. Xam nga bëgg yooyu nga xam dañ lay bëgg ngay bajantu.
Waaw.
Ah, di reewantu. Man yooyu laa nekkee ak moom. Lan ngay wax jëkkër ji Lamine Kebe?
Waa Lamine Kébé, bëgg nga koo xamante ni ku ko bëgg bëgg lu baax, koo xamante ni ñàkkul jom, tegul lu gàcce te néegu yaay ndoolul.
Dëgg neexul.
Ah waaye tarkala.
Koo koy séeri nday màgget.
Ah cam seedi day màgget.
Waaw.
Seedi day màgget Lamine Kébé.
Bu fekkee téléphone bi am na ku ci nekk ngeen jox ma ko, mais laata loolu damay dem rek joxaat dédicace ñi nga xamante ne ñoom itamit ñu ngi ñuy seetaan. Joyeux anniversaire à ki nga xamante ne mooy Pa Ousmane Ndiaye, borom Angleterre. Pa Ousmane, xaritu yaayam, bëgg yaayam, di tiitaroo yaayam, di sagoo yaayam, kookoy Pa Ousmane Ndiaye depuis London, borom Angleterre. Ah, xale bi dimbali ay mbokkam, de la part de Kani Gueye, Papa Gueye xaar di nuyu nag ki nga xam ne mooy Adja Mary Ndiaye, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom itamit. Vieux Diouf, bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, boo ñu ko joxee ñu jël, waaye damay bàyyi Ndiaye moom itamit mu bëgg a big up ku ko saf.
Waaw, xanaa di big up lay ñi ngi.
Dama lay bàyyi nga xus ba doyal.
Waaw, chéri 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 Mariama lay ñi ngi Mam Mari Ndey Jey Fatima yaayu Mali Ber Xureja Samba day jorinu Malick ale baba bàyyi maar xalaaj ma kuy baayam.
Waaw.
Ah, kooku Alaaji Biram ñi ngay baayam.
Waaw.
Ku yaayam?
Waaw.
Ada Adja Ndey Jéen mooy yaayam. Di ko nuyu bu baax, di nuyu bu baax it ki nga xamante ni mooy Soy bu Diop borom la Kajoor. Di nuyu njabootam ñoom Taala Ñaay Diop Marème ak soxnaam soxna Marème ak ki nga xamante ni mooy soxna Koura Diop. Di ko ziar bu baax a baax. Alsane Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak kan sama waa ji, kan nga waxati? Ah, jantal Mara borom Kolda, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ay ca kon ñu ngi nuyu borom Kolda. Ma demaat nag ci anniversaire yi, doogu ñëwaat ci téléphone bi. Ñu ngi may wax ne ma téléphone baa ngi xaar. Ah, damay dem rek souhaiter happy birthday couple bi nga xamante ne macha Allah tey la seen anniversaire mariage, ñu koy wax Sophie Gueye chéri Abdou Fall. Kon Sophie Gueye chéri Abdou Fall, dundal ba doyal, loo dund doyul, de la part de Fat Ndiaye Cissé depuis Espagne, Lanzarote. Ah, lan ngay waxal couple bi yow?
Happy birthday.
Waaw waaw, demal.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Yow xam nga sa baat bi dafa neex, demal.
Happy birthday to you. To you.
Macha Allah, Sophie Gueye.
Whitney son naa ko.
Est-ce que xam nga sa baat bi dafa neex?
Whitney son naa ko.
Yow est-ce que duñ la yóbbu Prince Art?
Ah cat eh kon Youssou gis lu mës a gis.
Bu boobaa concurrence bi yow ak Youssou Ndour la, dootul doon yow ak kenn.
Ah cat Youssou kon dina ne.
Boobaa Youssou da nga koy teg ardo rek.
Waaw.
Épaule nga koy may. Yow tey ji bu ñu la dugaloon Prince Art, lan ngay def, lan ngay njëkk a wéy, lan moo nekk ci sa xol loo xamante ne en tant que artiste bëgg nga ko wéy?
Na la ko Vieux Diouf tegal nga xool.
Ah Vieux, est-ce que am nga clip bu Njaay bi ci kanam tuuti ñu ñëw ci? Kon joyeux anniversaire à Sophie chérie Abdou Fall. Ñu dem ci beneen anniversaire, Amath borom Lac Rose. Kooku nag macha Allah moo ma njëkk a may kër fii ci Sénégal. Kooku nag mooy chérie Sala, mooy baayu papa, waaye mooy baayu Sala ba. Ah, kooku Paco la bokkal. Nee naa la macha Allah Amar xale bu yaru bi, borom parking bi ci géeja waay. Ah, de la part de Pata Dia nag, Pata mi nga xam ne macha Allah sama patron la fii ci kër gi. Ah, moom itamit mu ngi lay souhaiter happy birthday. Ah, kon Amath yow loo dund doyul. Amath mii nag moom loo ko wax mu may la léegi terrain, noo koy woyalee happy birthday?
Kër gi mu sant?
Amath bapp la jéeri.
Ten ya koy bone mbaalu. Ciro bone mewa car bone nage pullo.
Ba pula.
Hala rakkunomi demngal.
Ndeysaan Amath wol sama xarit bi.
Amath Pulaar kay ko demngal. Hala rakkunomi gandal. E bappulo
jooni noon.
Pulaar kay ko gandal. Amath ba ko laabi reeti. Amath ba ko nihiiɗo. Amath ko dokko.
Ndeysaan.
Amath ba ko liggirooto.
amal Jam am salaam am kéewal am tawfeek am na pot.
Loolu foor na. Eh, loolu foor na waay.
Waay jërëjëf Amath.
Aïcha, merci beaucoup. Kon happy birthday mon frère Amath, dundal ba doyal, de la part de Pathé Ba, Pathé Dia. Ah, macha Allah, nee na ñun waa TFM ñëpp ñu ngi àndandoo di la souhaiter joyeux anniversaire, di la wax mon frère dundal ba doyal. Amath ku baax nga. Aïcha, ñu dem nag ci téléphone bi, waaye laata loolu dañuy préparé waat beneen clip pour ñi ñuy seetaan. Macha Allah, dem nag di ko jox ki nga xam ne mooy Binta Mbaw depuis Italie, yaayu Falloog Daaleek ki nga xam ne mooy Pape Mbaye chéri Massayer. Nee naa la macha Allah aw buuru këram Binta, loo dund doyut. Nee naa la bu jeg jëpp melee ni yow dinañ sëy, ndax doo sonn doo tàyyi, te ba nga jàppee ba tey bàyyi woo, waaye kenn du sa jëkkër ji nag Massayer, macha Allah, moom itamit mën a teral jigéen bay bëgg dee. Kon Binta loo dund doyul, sama seexu yàlla boobule. Ay ca ñu dem nag xool clip bu Pape Birahim bi, waaye laataa loolu rek dañ ci wax joyeux anniversaire à Yaama Thiès ak ki nga xamante ne dañuy nuyu ki nga xam ne mi ngi tudd Yaama depuis Thiès ak ki nga xam ne mooy Ah, Thiès Fayu. Ah waa, kon grande sœur de Amza. Kon ñu ngi nuyu Yaama depuis Thiès Fayu, grande sœur Amza la. Di leen jox nag clip bu Pape Birame bi nga xam ne ñëpp ko bëgg. Ñu àndandoo dem xool ko, ñëwaat ci plateau bi. Demaat ci téléphone bi rek, mais balaa boobu dañuy dem nag nuyu ki nga xam ne mooy Kisma Diakhaté, borom France. Ah, macha Allah, Kisma sama promoteur bu mag boobule. Nuyu ki nga xam ne mooy Kumba Saw, borom Sen O, borom SDE. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy ma jigéen depuis Point E, borom bagage yu rafet yi, ma sama yaay joojule. Di nuyu Baba Diop depuis Amérique, doomu ndeyu dégéen buur géwél, yaayu Garmeek Asu Caam ak Abi sa ngoma séeri ofiye, madame Ndiaye mi ci TFM bi, maanaam madame Ba. Xam man de monsieur Ba dina ma rey. Madame Ndiaye baal ah.
Séeri ji Momet.
Oumy Ndiaye, madame Ba, ay dimbale leen ma, defal ma sport, ma mokkal madame Ba bi. Ah, moo tax di tàmm dara baaxul. Ay ca madame Ba Oumy Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Ah, ak Salash ak Ndey Naar Thiam depuis Genève, ñu ngi koy nuyu, borom Saleha Crèche, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndey Naar mi ngi préparé lu rëy pour xale yi fii Sénégal, 0 ba 4 ans, école boo xamante ne macha Allah lépp nga fa, borom Saleha Crèche. Ah, di nuyu ki nga xam ne mooy mama bu seen petit gàlle Nessa chéri Baye. Di nuyu Penda depuis Maris, kooku nag yaayam mooy Ami Sey, jigéen ju baax ju nekk Touba, macha Allah, yaayu sëñ Cheikh ak Jili ak soxna Moomeek soxna Jaara ak Joor. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu nag ki nga xamante ne mooy Fatou Ñanko, doomu ndeyu Zeyna. Zeyna, nee naa la, Aminata Mambouré mooy sa yaay, waaye lii sa Mambouré mooy sa yaay ak Jànke Mambouré. Kon ñu ngi nuyu waa famille Mambouré yëpp, dem ba Gàmbi di ko jox suñu yaay ja nag, maam lii sa Mambouré. Ay ca yow ngeen ne lan nga bëggoon a wax sànq? Allo, ki ci ligne bi?
Allo.
Oui.
Allo.
Allo, allo.
Allo.
Oui, ma chérie.
Amina.
Noo def?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yow sa voix bi neex na de.
Ah, bëgg rek.
Noo tudd?
Madame Ndoye depuis Rufisque.
Madame Ndoye depuis Rufisque, dama lay paas Njaay mu dajji la ba pare nga ñëw ci man ma teral la. Ay ca balancé naa la ko.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum madame Ndoye, maaleykum madame Ndoye borom Susaano, naka def?
Ay, maa ngi fi waay Njaay, sama soppe bi, waaye maa la bëgg.
A ngi fi wule kaya boy.
Yàlla nga.
Ah, a ngi fi wule kaya boy. Madame Ndoye.
Ay madame Ndoye, madame Ndoye dagg na, dañuy jël keneen ku nekk ci ligne bi rek. Di ci nuyu nag Sidaat Saw, borom lu buddu, kooku sama xarit la. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy maître Lamine, sama ah Sidaat, waa suñu xarit la, ñoo ko bokk. Mais est-ce que yow présenté wu ma la Sidaat? Ñoo ko bokk. Ay ca Njaay, jëlal ki ci ligne bi, ñu soog a ñëw ci Sidaat.
Waaw, man la Maman Sophie, maa duggoon sànq.
Maman Sophie dafa dagg.
Waaw, maman ndeysaan duggaat.
Waaw, dafa fay bébé.
Ay ca maa ngi lay bàyyi ak Njaay.
Allo maman Sophie.
Na nga def?
Allo yaa Sophie.
Waa Ndiaye, ci loo ne?
Maa ngi laa ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Amin amin, ñuy am mbégte contentement bu baax a baax ci dugg bi nga dugg.
Maa ngi leen di béggee.
Waaye fii la ëppee de, yaay booy.
Alhamdulilah.
Yaay booy, lu doonoon soxla yi?
Ah, xanaa bëgg ci soxla ngeen weer rek ceewi.
Ah, fi mu toll nii ban soxla moo la gën a yitteel nag fi mu toll nii? Ndax gis nga yi nga gis ci taabal ji.
Waaw.
Dend ak Amina Poté mi nga xamante ni joxoo be la dëkk.
Waaw.
Moom ñu jógee sëñ Mbàkke sono loolu yooyu yorul poos.
Waaw.
Waaw, ci table yi nga gis ci table yi, ban moo la ci gën a yitteel fi mu toll nii?
Man de bu ma amee ci xaalis, amee ci dund bi baax na.
Ah.
Su ma amee ci dund bi baax na, su ma amee ci xaalis bi baax na.
Waaye dama ne yaay yaa neex a defal dundu gaa ngi yaaka moom ni jëlal Ami Poté eh.
Xaaral ma pare, waaw.
Ay ca mama.
Aha.
Yaa ngi ñuy wootee fan, maman Sophie?
Man zone B laa leen di woowee.
Yaa ngi ñuy woowee zone B. Mbaa yaa ngi confiné wu di préparer nawet beeg yooyu ak sibbiru bi nga xam ne Bëgguñ mu fekkante fekk corona bi sax, waaye gën a moytu.
Wallaay. Yàlla bu mu ci fekkente, yàlla na ko suñu borom dàq.
Amiin. Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo lay seetaan pour ñu gën a moytandiku li nga xam ne mooy balaa bi wàcc ci réew mi?
Xanaa di moytu rek, di moytu taqaloo bi, di moytu taqaloo bi, di raxasu ba set.
Waaw.
Def di likk masque yi. Di dox farata.
Di dox farata surtout.
Loolu de laa ci amoon.
Maman Sophie. Loo bëggoon dépense, ma may la dépense.
Boo ma mayee dépense jël, boo ma mayee ravitaillement ma jël.
Non, dama lay may léegi ravitaillement. Ay ca maman Sophie.
Waaw.
Léegi may nañ la, TFM jàpp na ci confinement bi, may la ravitaillement.
Jërëjëf waay.
Ay ca Vieux Diouf, jël leen ko, nee naa la fii kenn du fi dugg ñu lay neenal. Dañu leen di bégal ba ngeen bëgg, waaye jël nag ci suñu doole, dooley TFM, gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou Mbacke, ne leen ko jàpp rek mu wéttali leen ci seen biir kër. Ñun nii rek la ñuy defanteeg yéen. Njaay, fi mu nekk nii, su fekkoon ni dafa am ay boutique yoo xamante ne dama la fa bëggoon a yebal. Ah, boo demee ci boutique yooyu moom, tarkalla macha Allah, xam naa ne yow doo taxaw fenn di jaay mooy lamb.
Waaw, dëgg la Amina Poté, bul ne yebal yónni, ndax joor góor goo gis su bëggee jabaram avancé da koy yónni, su bëggee système avancé da koy yónni. Ñun jigéen ñooñu moom dañu yónni rek.
Yow du ma la yónni fenn, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Yow macha Allah, askan wi la bëgg.
Waaw.
Yow duñ la yónni, xam nga lu ñuy def? Dañ lay jox caméra.
Waaw.
Jox la micro, dugal la ci auto climatisé, ne la demal def sa liggéey. Boo paree indi ko fii ñu fësal ko.
Waaw, loolu am na solo lool. Kon gars yi, yombal gaa ngi noonu. TFM bëgg na gën a fësal seeni matériel, seenam njaay, leeral ko ba mu leer fii, ba képp ku ci bëgg du jàdd fenn, day woote ci numéro yi rek, daal di fay jubali directement.
Tey borom boutique tey exemple, wala borom salon de coiffure, wala koo xam ne da ngay jaay, bëgg àddina yëpp xam li ngay jaay, ndax xam nga ne man Sénégal ñëpp bëgg ma fësal seeni yëf.
Ah waa cam.
Ndax ñi ma fi jot a jàpp boobu ba tey, li ma sol démb boutique ba ma ko solal mbay deseetu ko. Ah, ba tax na macha Allah, man ci ponkal yi rek laa jafandu. Te macha Allah boobu ba tey amuñ ci regret. Kon tey bu ma la bëggoon nga demal ma ci boutique yi tey jii exemple, est-ce que pare nga?
Waaw Amina, pare naa, ndax it wax dëgg Yàlla tegu ci raay bi nag gi fësal gaay, ndax tey Futurs Médias la gaay am.
Yàqu ko. Yàqu ko de.
Yàquñ ko.
Ay ca yow.
Am na ñoo xam ne yàkkamti wuñ leen li Amina.
Ah.
Waaw.
Léegi yan numéro nga leen di jox pour ñoom ñu mën la cee woo?
Waaw, numéro yi nag mooy 78 144 31 31. Boo ñu ci woowee, muy service commercial bu Télé Futurs Médias, dina ñëw ànd ak caméra, ànd ak man mii. Ma ñëw xool say matériel, wax ca lu rafet, ba pare ñu jël indil la ko, tegal la ko fii ci Télé Futurs Médias.
Teg ko fii ci plateau bi.
Waaw.
Mu fës.
Mu fës, leer nañ. Amina Poté it boole ci moom mi ci jamono wax ci loo xamante ni tarkal la, ah, ku ko dégg du jàdd fenn.
Te macha Allah, est-ce que xam nga du ci yem? Ndax xam nga ni man ku ma mës a àndal rek, fël nga frontière yi.
Waaw. Ah cam.
Amérique buñ bëggee dañ lay woo nga dem.
Ah waa cam.
France ñoom itamit ci lañ bokk, bu ñu bëggee dañ lay woo nga dem.
Ah mais bien sûr.
Ndax ump la leen ni macha Allah, man ku ma mës a àndal rek yaa ngi ci avion yuy fo di ci plaline di ci aañ.
Commencé naa waane Amina, commencé naa waane, xanaa gisoo muy dosé. Ah waay cam, commencé naa dosé.
Comme dugg nga ci man.
Waaw.
Ci kattanu Yàlla, bu frontière yi ubbee.
Waaw.
Xam nga fu ma lay njëkk a yebal? Dama lay yebal Amérique, Harlem, salon fa, ñu daggal la bii avion, wutal la sa visa, yeb la ci avion yi nga dem ba Harlem nag, salon fa, daal di fa wax lu rëy, indi ko tegal ma ko fii, sénégalais yi gis ko.
Mën naa am visa rek, jarul avion, mën naa dox dem.
Barki démb Amza fa la ca la fa jóge.
Mën naa dox dem, jarul avion, baal ma dox dem.
Ay ca mi ngi noonu kon ah.
Waaw, numéro bi 70 78.
Waaw.
144.
Waaw.
31 31.
Ay ca kon bu ngeen bëggee àndandoog ñun nag pour ñu fësal li nga xam ne mooy seeni bagage, yemul ci Sénégal rek, partout dans le monde, yemul ci ay Europe ak Amérique, waaye Kaolack, Thiès ba Gambia, képp koo xamante ne da nga am boutique wala nga am salon de coiffure wala nga nekk tailleur yaa.